Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internet ak auditeur, jërë ngeen jëf. Baalaat leen ñu àq, baal nañ leen ci weeru koor gu sell gi nga xam ne ci la ñu nekk, weeru baalante àq, weeru dimbalante, weeru yërmande. Donc ñu ngi leen di souhaiter ñëpp un très bon ramadan et ñu woor ko ci bismillah te jeexal ko ci alhamdulilahi rabbi alamin. Moom kay heure bu ma xëyee balaa may wax baat moom dinaa baalu ñëpp àq. Man ci weeru koor moom dama ciy profiter, ci weer la woo xam ni tooñ yi may tooñ ak erreur yi may def di ko baalu àq, mais du ma woor mukk passe partout mukk ci àdduna ba sama xel dem ci lekk wala ma dem ci naan ak lu wax ji bari bari bari. Damay koor def ay voix off wala def ay revue de presse wala animé, téye sama ngor, téye sama koor, sama waaw, sama xel du dem ci lekk, sama xel du dem ci naan. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax a wax Ababacar.
Ngi lay siyaar lu bari.
Delloo ziar bu baax. Heureusement ba ma jëlee décision maandu ci koor gi, moo tax yu bëree bëri du ma ci dugg. Ay kon ay waay, suma maanduwul woon, maanduwul woon Aba doom neex ndeyam ay garaaw. Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Dama la wax rek, ñaari wëyu ku ko boole ñetteelu baa ngay ñëw.
Dëgg la de.
Woor ak wax wóoyee ciy topp.
Wóoyee ci topp de.
Du ma ko nangul kenn. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay sama waa ji.
Ma it baalu àq waa Sénégal. Xam naa ne amel naa leen àq ci fànn yu bari. Maa ngi leen di jéggalu fu ñu mën di nekk. Saa yu ma xëyee maa ngi leen di baalu àq. Man nag toppee ma kenn dara.
Dëgg la de.
Baal naa ñëpp àq. Maa ngi nuyu passe partout, di gërëm bu baax a baax nag partenaires yi nga xam ne ñooñu gunge ci at mi yëpp. Sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Passe, maa ngi lay nuyu.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu Aba sama waa ji, di nuyu auditeurs yi ak internet yëpp, di ziar ñëpp. Waaw.
Ba ngi dox.
Man baal naa ko bare.
Ah.
Man baal naa ko bare.
Ma baaxul, yaa ngi féex.
Pii bu baax.
Waaw, am na ko ma ko laaj di tey su ah.
Jour J moins.
Ndiaye, trois lañ amoon de.
26.
Ak tey ñu commencé quatre.
Ah.
Non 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 non, bul ne jour ji mooy 26 de. Quatre gi da ngay bàyyi ba mu jeex nga soog ko cee boole.
Attaqué nañ ko.
Waaw, mooy 27 la. 27 ak moitié ak yooyu. Dama am benn waa ju ma romb démb ay 17 heures. Mu taxaw, ma ne ko sama waa ji mbaa xool yaa ngi féex? Mu ne ma xanaa ma ndogoo ba noppi.
Wax na la dëgg.
Dëgg la, dëgg la, dafa am ñu sincère. Ko sama waa ji mbaa xool yaa ngi féex? Mu ne ma xanaa ma ndogoo ba noppi.
Abaax.
Waaw.
Xol mënut a féex te biir féexul.
Xiif.
Lu leer.
Am tut ak yenn yi.
Xol mënut a féex te biir xiif féexul.
Xiif ànd ak yenn yi.
Yàlla Yàlla musal ci xiif.
Neex deret ak xiif.
Mënut a ànd.
Xiif baax, oyof, simple, ñu naan kii de non, loolu ànd ak xiif moom.
Gis nga boo xiifee, li ngay njëkk a ñàkk a sentir ci yow mooy sa kanam gi. Yow di nga xam ne yaa ngi ak kanam.
Sëñ Bamba.
Mais nit munoo xam nu kanam gi dem.
Dootoo xamante yaay kan, ndax yow am nga jàmm, ndax ay yow nit ku bëgg jàmm nga, ndax ku duu nga.
Da ngay gaaw a
Da ngay fàttali yu bari.
Dañ ko war a jéem nag.
Lan?
Dañ ko war a jéem.
Lan?
Yow gars yi ni ñuy gaawee raak fii circulation bi nii.
Da nga koy bëgg de. Yow li nekk ci Li nekk ci xel ci xel la ne. Li ne ci xol ci xol la ne. Li ne ci yaram ci yaram la ne. Nit ku mënatul sa dara fonctionner.
Gis nga démb buuxante ba ca teer ba, gis nga ko de.
Te
Waaw, lu xew sa kër ga?
Ah.
Teer boobu noonu may dégg, lu fa xew?
Ah, ba may ñëpp bëgg ñibbi.
Gars yi ñoo ko jël.
Heure ndog lañ dul bëgg mu fekk leen fi, moo gën a gaaw. Njaay moo gën a neex. Am na carte abonnement yeeg yooyu yëpp am na ci. Abonnement une semaine, abonnement weer, yooyu yëpp am, mu oyof toll. Ku am soxla wala ngay jàng di jàng la ji ngay doxi am yooyu yëpp te ngay jël teer bi. Moo tax jaay Sénégal yëpp daw songu teer bi ba pare yomb, prix yi abordable, lépp nooy. Jaay teer bi ci 15 minutes.
Aba, Aba,
Doxi say soxla. Teer bi kay sa waay.
Aba, baax na, jërëjëf.
Moo tax ñëpp daw songu ko.
Waaw, baax na, du maa laaj.
Nañ dem ci partenaire dafa mel ak cee boo.
Yow kay jeexal nga Yow kay jeexal nga partenaire yi fi nekk nii, yaa wax li yëpp ci train express régional bi.
Passeport. Eh Ndiaye, yàlla na sa jàmm yàgg waaye.
Tey fu ñu jëm ak Camara Enco.
Waaw.
Camara Enco yi yaa wax yëpp ci pateer bi.
Booy wax muy komp. Dama Ndiaye, dama.
Jeex na Ndiaye, yeggal, ana partenaire yi nga ni.
Mi yoon.
Ah.
Ci la ñuy commencé moom mi ci téléphone yi nga xamante ne ji man suukaru koor laa ko tuddee, ndax gars yi dafa mel dañoo bay ci koor gi, dañoo jëlante ak téléphone Mion yi, ndax boobu ba léegi ñi ngi koy wax. Mais Mion gaamu téléphone la bu am téléphone Android, am téléphone simple, amit ay tablette marque Mion. Téléphone yi nga xamante ne ji mooy Android yi bokk na ci Mion Q11 bi jar 27 000. Di téléphone 4G, Android 10, 5.5 pouces, mémoire 8,8, donc mémoire 8 giga plus K RAM 2, batterie 2800 mAh, muy jël ñaari carte SIM, muy Q11 bi, empreinte digitale di ko tëj wala Face ID, sécurité bu mat sëkk ni ma ko waxee.
Ak yu baax yi nekk ci téléphone bi. Téléphone bu yomb la, 27 000 lay jar. Am na beneen bu ñu naan Mion Q13, boobu it Android 10 la, 5.5 pouces, mémoire 8 giga, RAM 2, batterie 3000 mAh, ñaari carte SIM lay jël, empreinte digitale di ko tijji, mu yomb lool, 28 000. Am na beneen bu ñu naan Mion Hot 3, am beneen bu ñu naan Mion Hot 2, yëpp ay Android la ñu. Mion Hot 3 bi 43 000 lay jar, Mion Hot 2 bi di jar 38 000. Téléphone Mion, tablette Mion wala téléphone simple yu Mion, képp ku ko bëgg fii ci Sénégal, bu fekkente ne da nga dem Colobane, Xuma et Frère ñoo la koy jaay. Bu dee Grand Yoff, Xuma et Frère ñoo la koy jaay. Kër Massar wala ca Mbour wala ca Thiès, Xuma et Frère am nañu ko. Touba comme rue Ngalandou Diouf am nañu téléphone Mion yi. Cheikh Mbaye Diba Touba am nañu téléphone Mion yi. Khadim Gueye Tamba wala Bass Thioub Ziguinchor, Cheikh Dieng Ourossogui wala Cheikhna Fall Kaolack, ba ci Safulay Bari ca Kolda am nañu téléphone Mion yi. Beneen partenaire ci xalaas mu di Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous. Ñu nekk ci suukaru koor bu mat sëkk, suukaru koor bu neex ngir neexal seen koor ak promotion bu am solo ci boutique yu Optique Vision Plus Sénégal. Da ngeen fay jënd lunette, ay accessoires de lunette, ay cadre de lunette. Réduction bu am solo mi ngi leen di xaar ci boutique Optique Vision Plus Sénégal ci période koor bi ak promotion bu am doole. Lu ngeen soxla ci ay lunettes rek, mën ngeen dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal, showroom bi nekk Cyprès 2, dend ak hypermarché exclusive, wala ca Mbour Saly Carrefour, wala ca Kër Mbaye Fall, wala ca Touba. Bu ngeen duggee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, seen aajoy lunette dina faju. Di ngeen kontaan également ci promotion bu mag bi leen fay xaar, Ababacar.
Ndiaye, ci Optique Vision gi moom faaw nga laal ma ci affiche wala seen numéro wala dara. Liñ ma koy laaj bari na lool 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 lool.
Waaw.
Lool.
Surtout seen numéro.
Waaw, ma verre yi Mamadou Mohamed Ndiaye di publicité, liñ ma koy laaj bari na. Maa ngi doon xool bi ngay wax SMS ban lañ ma mujjee envoyé. Am na ko mujjee envoyé.
ko bëgg a dugal ci sa réseau kii.
Waaw. Soo ma ko joxee ma dugal ko fépp.
Surtout seen numéro.
Waaw, dañ ma koy laaj rek.
Ba dang ñu koy may daal.
Dama leen ko, ah, yow yaa tax ma koy def te
Camara en ko moom fi mu ne moom seen yaram daa tàng trop.
yow laa ko may, yow laa ko may. Babacar mi moo toog fii ci animation gi, waaye Babacar mais transitaire la.
Ah, est-ce que transitaire la? Ndiaye, moo ki ñu fi doon wax démb. Babacar daw na xaalisu jàmbur de.
Ah, ki nga doon woo te nga ne Cotonou la juddee.
Waaw, Babacar daf ni transitaire la. Waa ji di wax ni daf koo booleeg copain boo xam ne ñoom ñaar bi ñuy ànd ak léegi mat na, ëpp na 50 ans. Ki leen boole bi nga xamante ne Babacar ak léegi tollul ci 2 ans.
Ki leen boole.
Waaw, moom nag moo dox ci diggante bi. Babacar nekk entre ñaari meilleurs copains, kenn ki ma nga bitim réew, kenn ki mi ngi Sénégal. Mu boole leen pour mu génn ko benn conteneur u carreau. Babacar encaissé seen 2 millions 200, 2 millions 400, astafurlah. Neen conteneur bi dina génn dimanche. Ba laaj leen fu ñu koy yóbbu, ba ñu waxante lépp ba si guddi ga. Babacar fay téléphone, xëy na may ku ko message rek mu bloqué la. Ñu dem vérifier, nekk Babacar déclaré sa conteneur bi.
Est-ce que transitaire la?
C'est la grande question. En tout cas port la nekk, mais est-ce que transitaire la? Loolu tam question la.
Port am na lépp de.
Ah, ba mu demee di plainte nag.
Am na ñuy yenoog yëpp, am na port.
Ay
ay docker yëpp am na port.
Dem na di plainte nag, fekk fa ay plainte yu bari ci ay faits similaires ci Babacar.
Ñu def loolu.
Waaw.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Dafa am un ami à moi bu nekk en Italie. C'est un ami d'enfance. Bi ñu amee 6 ans ba léegi ni ñu amee 52 ans ñu ngi ànd. Donc voilà, man tam ma xamoon benn waay bu tudd Babacar Diouf. Bi ma ko xamee léegi, ça fait de cela 2 ans. Mu ne ma transitaire la, ñuy jokkoo depuis boobu ba léegi. Mais léegi je me rends compte que c'était un soi-disant transitaire. Donc ci kaw loolu, sama copain bi nekk en Italie, Ibrahima Samb, amoon benn conteneur bu carreau bu mu war a dugal. Ma ne ko man de am naa benn transitaire, xaar ma boole leen. Daal di koy booleeg Diouf Babacar, jël numéro Samb jox ko Babacar Diouf, jël numéro Babacar Diouf jox ko Samb. Ñuy jokkoo et tout ça ba juboo ci prix bi pour bu ñëwee mu génn conteneur u carreau bi à 2 400 000. Ñu ciy waxtaan, man daan naa ci waxtaan ak Babacar, Samb tamit daan na ci waxtaan ak moom. Mais à chaque fois su ma Samb envoyé message, dama koy garder. Su ma Babacar envoyé message, dama koy garder. Man tamit su ma envoyé message Babacar wala Samb, dama koy garder. À chaque fois message yëpp a ngi fi. Donc voilà, bi ñu juboo ñoom ñaar ci loolu nag, Babacar ne ko léegi da nga may envoyé 2 millions, benn chèque ci sama tur. Bu ko defee man ma teel a commencé affaire yi nga xam ne conteneur bu ñëwee 3 jours ma génne ko. Samb envoyé ko chèque bi, ne ko envoyé ma sa carte d'identité. Babacar envoyé ko carte d'identité. Maa ngi ak document yooyu yëpp, muy chèque bi ñu ko envoyé, muy carte d'identité bi. Ñu dem ba ci biir, Babacar ne ko léegi pour camion bi teg conteneur bi pour dem yóbbu ko ba Malika, il faut mu am 200 000. Samb wax ma ko, waxtaan ci loolu, Samb envoyé ko 200 000. Affaire bi tamit mi ngi fii ci man, dinaa la envoyé document yëpp. Babacar ne bi conteneur bi ñëwee, Babacar ne conteneur bi mercredi lay génn wala jeudi. Bi ñu demee ba ci mardi bi, mu woo ma ne ma dama manqué xaalis pour jox ko douanier yi ci biti pour conteneur bi mën a génn, mais xaalis boobu su ma ko jotee mercredi wala jeudi conteneur bi dina génn. Ah, ma ni ko ah, wax ko Samb, yaa ngi ak numéro am kay, woo ko directement ngeen waxtaan. Man ba ma leen boolee ca laa ca pare, mën nga ko woo directement. Mu woo ko, ñu waxtaan ci loolu, Samb envoyé waat ko 200 000. Man moom mosuma cee laal xaalis, mosuma say gis xaalis, daaw ma ko envoyé, moom lañ koy envoyé directement. Donc muy 2 millions 400 yu mat. Après vendredi mu ne dimanche bii conteneur bi dina génn. Mu wax ko Samb, Samb wax ma ko ne ma bon léegi il faut ñu taxaw ci quoi. Ma ne ko dañ ciy taxaw kay, bu ko defee conteneur bi génn, ñu jël ko indi ko sa kër quoi, affaire yooyu. Donc bi ma ko Samb waxee aussi, man ma woo Babacar ki suba gi, xuloo na gi sax, di nga déglu message vocal yeeg yëpp. Ba ma ko naan man awuma leen lu may wax ak Samb, yow laay waxal parce que maa leen boole directement. Samb amul lu dul conteneur bi ñëw na, dem na sa kër, donc dama lay laaj conteneur bi fu mu toll et tout, parce que boobu ba léegi ñu ngi xaar. Mu ne ma waxtaan naa ci ak Samb, affaire yooyu jubóo nañ, conteneur bi dina ñëw tey dimanche bi démb. Ma ne ko waa ok. Démb bi ñu dogee ba pare, mu woo ma téléphone, dama ko enregistré sax parce que man j'ai été un peu prudent quand même, parce que dama doon enregistré ay appel am te mosuma effacé message am. Mu woo ma dem biñ dogee ba pare heure yi, ne ma may sax, ma ne ko ah, mu ne ma ndax dog nga ba pare? Ma ne ko waaw, sant affaire. Mu ne man de dafa am fu may dem, dafa am sama waaju ñu jàpp. Di nga déglu message bi. Après léegi bi ñu waxee loolu ba pare, ma ne ko waa mais la mooy deal bi, conteneur bi dina génn tey wala? Mu ne ma si day génn tey, buñ ko tegee rek man dinaa woo Khalifa frère Samb bi, comme ça ñu yóbbu conteneur bi Malika. Ma ne ko ah, loolu de baax na, dina génn tey c'est sûr. Mu ne ma dina génn. Ma ne ko ok. Ma waat Samb wax ko ko, ñu déggoo ci loolu, ñu ne conteneur bi dina génn. Malheureusement ay 22 heures ñu koy woo, mënatuñ ko jot. Fuñ ko woowee mënatuñ ko jot, ku ko manti woo mënatu ko jot. Am benn instant sax man dafa am ku ma doon envoyé ay SMS, affaire yooyu ñuy envoyé ay SMS di envoyé ay SMS ci période boobu, may woo Babacar jotuma ko. Après ci laa ko envoyé numéro Babacar, ne ko wool ma numéro bi, benn transitaire la bu ñu jox xaalis ba pare mënatuñ ko jot. Mu woo ko, ndekete boobu Babacar filtré na suñuy numéro, supprimer suñuy wat, kenn mënatu ko woo ba jot ko. Ba tey ki suba gi ay 7 heures lañ fi jógee dem fa mu dëkk, mais xamuñ fu mu dëkk exactement. Mais ci fi mu dëkk Fass Gueule Tapée googu, immeuble ba nga xamante ne nii ki ko yóbbuloon chèque bi, benn càq-càq kër gi mu génne, immeuble boobu mu génne, parce que locataire la, immeuble ba mu génne ànd ak doomam, ci immeuble ba dem nañ fa aussi, mais gisuñu kenn. Laajte, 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 gisuñu kenn. Station Star bi jàkkaarloog foofu, ñu laaj pompiste bi, mu ne Babacar te mu yor benn BM. Ma ne ko waaw, BM la yor, semaine bii rek ñëw na fi doon raxas otoom, ki koy raxasal otoom mi ngi ñëw, xaaral ma woo ko. Waa ji ñëw, ñu laaj ko ko, pompiste bi ne ko Babacar moom mooy kooku te mu nekk port te mu njool nii ñuul te mu yor BM bi, yow yaa ko doon laver otoom semaine bii passé rek. Waa ji ne bon fàttaliku ko, mënatuñoo jot Babacar bokk, mënatuñu ko jot. Ndekete conteneur bi sax déclaré wu ko, ma nga port te gisatuñu Babacar. Ma dem directement conk pour porter ko plainte man ki sama.
Léegi nag Ndiaye, waa ji dafa dem conk porter plainte Babacar. Moom ñu convoqué ko démb section de recherche, moom mii di wax.
Mooy ki boole woon ki xaritam.
Waaw, parce que moom mooy intermédiaire bi.
Waaw, mais xanaa néew ma moo xarit bi def nañu ñaata.
Film bi tamit kan moo ko jàpp tamit?
Xarit ba.
Nga tamit nit ñi dañuy woor, ñu jàppal leen film yu leen neex. Nga tamit ñii nekk lii ñu nekk nii. Ah, te tamit ñu ne ñun ah tamit.
Non, man heureusement ba damaa wane ginnaaw.
Waaw, mais ku wax lii ñu ne Abaa ngi waxati, te film bi action la. Scène bu tudd action lañ jàpp. Waa xoolanti leen, xoolati leen. Ah waa ñiyee sawar nag. Ah waaye tamit waaye yow.
Dégg nga kii.
Changé leen ñu ba bul avancé, ñun changé leen ñu lii. Ah, ñun dañoo woor tamit, mais télécommande baa ngi nii, ngeen changé fii.
Dégg Ndiaye.
Ah Ndiaye, ma bàyyi fi wala ma changé.
Ah Ndiaye kat wet na ko.
De toute façon man gisuma télé bi.
Ay yooyu c'est jàppal leen ñu TFM waaye action mi ñoom ñu ngi cee action bi. Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Ay waay, timis passé woon ngeen xam ni yéen réewoo leen mu jaw nga ni waa ji.
Babacar. Chèque yi Ndiaye mi ngi fi. Chèque bi ñu ko yónnee ak Wave yi ak carte d'identité moom Babacar.
Mais li ma jaaxal mooy nga ne dañ ko convoqué section recherche.
Waaw.
Te nga ne waa ji ko ki moom conteneur bi ñu waroon a génnee.
Waaw.
Xaritam la.
Waaw.
Nga ne def nañ ñaataat?
Bi ñu amee, bi ñu nekkee xale ba léegi, te instant am nañ plus de 50 ans.
Xarit.
Waaye léegi 2 millions 400 jar na ma ko yóbbu foofu.
Waaw, mais déet, su fekkente ni kooku dafa porter plainte Babacar.
Waaw.
Moom mi intermédiaire bi.
Dañ koy kii.
Dañ koy convoqué, entendre ko.
Mais jàppuñu ko.
Non, dañ ko convoqué démb.
Ah, d'accord.
Dañ ko convoqué démb, entendre ko.
Kay.
Parce que jabaru waa ji moom moo demoon section de recherche moom aussi. Fi mu toll nii Babacar kenn xamuñ ci lu mu ne. Soo ko message woon léegi ne ko bonjour, mu bloqué la. Waaw. Après naa la envoyé chèque yeeg carte d'identité beeg yooyu noonu quoi.
D'accord.
Pour ñu mën a.
Yaa ngi woon ci billet noir yi démb yi.
Kooku moom film la, film. Film bu ñuy tracé la. Par série la, un, deux, trois ba fin. Dañuy déglu dem rek.
Ayca.
Dafa am benn copain bu ma xamanteeloon, boo xam ne dafa xamante ak benn gendarme. Gendarme bi xamante ak beneen copain bu ñuy wax Mamadou Kanté bu nekk Dakar, genre pa la nii. Léegi gendarme bi dafa wax ne, ci li ma wax man, dafa wax ne dafa amoon soxla quoi. Parce que ni mu xamante ak paa bi mooy dafa monté woon benn guddi, paa bi pan ci wetam, mu ñëw dimbali ko. Léegi après ci noonu la xamante paa bi saa bu rombee foofu noonu, des fois mu jox ko ay 5000 ne ko jënd ci gaz wala yooyu noonu. Ci noonu la xamante quoi, parce que moom gis na ne kii am na xaalis. Léegi après mu présenté ko Pape moom noonu, mook Pape ñu xamante ba mu defaral Pape, ba Pape defaral ko clim otoom, parce que Pape clim lay liggéey. Léegi nag samedi bi jàll ba ki topp, Pape dafa ñëw sama place. Bi mu ñëwee am na téléphone dafa yàqu, ma jaay ko téléphone. Bi ma ko jaayee téléphone ba pare, mu ne ma am na lu ma la war a expliquer. Ma ne ko lan la? Mu ne oto yi mu jëlee Gambie di ko dugal Sénégal, da cee for ñaari carton yoo xam ne benn bi dañ cee bind 100 millions, benn bi ñu bind ci 150 millions. Mu dajji ko, fekk mu nekk ay billets yu noir. Xamul lan la. Am na benn frère am boo xam ne Dakar la nekk, benn ndijaayam sax la ma wax boo xam ne Dakar la nekk, mais moom kooku connaisseur la. Mu ngi koy ba ci moom, kii ne ko lii xaalis billet noir la, mooy xaalis yi nga xam ne ministère yi ñoo leen di rawale wala dëkk bu am guerre ñu koy rawale ñuulal ko. Léegi nag xaalis bu baax la, mais dañ koy raxas, dafa am liquide bu koy raxas, liquide bu koy raxas nag moo seer. Moom yaayam ñu def ay recherche ba xam ñiy jaay liquide bi ay naar yu nekk Dakar, ñu ne leen 2 millions 800. Léegi moom nee na mu waxaale ak waa ji ba yor ba waa ji defale ko 2 millions, mu ne ma maa ngi 2 millions sama poche nii. Léegi moom laa bëgg a dem Dakar nii jënd ji ko pour dóor affaire. Ma ne ko Pape, loolu mbaa wóor na? Léegi ñooñu boo demee ñu jaay la lu baaxul nag, te loolu bu la jaay lu baaxul mënoo ko topp fenn. Mënu ma noo ñooñu li ñuy jaay baax nañ, parce que loolu mooy seen liggéey, ñoom ñemu ñoo def loolu. Ma ne ko xam, mu ne waaw. Mu ma léegi nañ dem rek, yow nga xool, nañ dem nga xool. Ma ne ko baax na, ñu dem. Bu ñu ñëwee ba àgg, ñu dajee nijaayam boobu muy wax Kër Massar ci rond-point bi. Bi ñu ci rond-point bi, ñu dugg ci oto bi, sa waay daal di génn carton bi, benn carton daan ne ko Pape, mi ngi nii daal, affaire bi daal ba léegi maa ngi ko denc, aw ma ci solution, xaalis daal moo ko fi téye, xaalis moo ko fi téye. Léegi Pape daan ne ko man andi woon naa 500 000, mais 200 000, 300 000 laa mën a joxe, 200 000 yi dama si jënd benn pièce quoi, dama si jënd benn pièce. Léegi daal jël 300 000 jox, daan ne ko léegi joxal ma sa waay, joxal ma ko ak compte. Léegi sa waay daan ne ko waa baax na. Léegi fekk Pape li mu expliqué moom dane woon bi mu demee ci ne yaayam, bi mu wëree ba xam gaa yi koy jaay, dafa loon joxoon nañ ko, jaay nañ ko benn échantillon 45 000, mais échantillon bi loolu lay doon ñaari billet kese la mën a raxas, mais dañ ne ko quantité bi mën a raxas billet yëpp 2 millions 800 la. Léegi grand bi daan ne ko man wax naa ko waa ji sax ba neen dina ma mayaat benn échantillon pour mu testé. Mu ne ko léegi ñun dañuy dem Mbour, léegi bu yow bu la joxee ñëwul nga fekk suñu Mbour nga wan laan mu xool. Léegi man maa ngi dem, léegi jël ak 300 millions nga téye ma ko, nga jox leen ko ak compte. Léegi après man maa ngi dem liggéey li ci des. Léegi bi ñu génnee, ma ne ko Pape, yow da nga ne carton bi yaa ko moom, te kii nee na moom moo ko moom. Moom li ma expliqué dana ko moom lañ ko fàtte ci oto. Mu ne ma noonu su ma la waxoon moom moo ko, yow doo ñëw. Ma ne ko yow, mais bi ñu jógee Mbour da nga ne ma yow yor nga 2 millions, lu tax nga jox ko 300 000 te ko 500 000 laa yor? Mu ne ma noonu xam naa li may def, yow nañ dem rek, kii bi laay bañ mu rëcc ma, gaa yi jaay liquide bi laay bañ mu yëkk ma, mais yor ma woon kii 2 millions te yow laa bëggoon nga ñëw. Ma ne ko waa baax na. Ñu ñëw Mbour, bu ñu ñëwee Mbour agsi ay 30 minutes, sa waay daal di agsi. Waaw, boo ma ne ma sa waay agsi na, andi na échantillon bi. Ma ñëw, ñu dem ko ñoom Pape. Bi ñu demee, ñu dugal ci, ñu jël ndox ak omo. Affaire bi ci benn piqûre lay nekk Sénégal bu ndaw, lu ndaw lay doon, ñu toqal ko ci soow bi, def ci omo, def ci ndox, jël billet bi dugal, raxas, mu génne ñaari 5000. Ma ne ko ah, lii da xaalis bu baax la, parce que man xam naa xaalis, xaalis lay liggéey. Mu ne xaalis bu baax, 5000 bu baax. Mu jël benn 5000 jox grand bi, daan na ko léegi paas ci nga dem. Beneen 5000 mu jox ma ko ne ma am. Ma ne ko léegi nag lii lan moo ci solution? Mu ne grand bi daan ne lii daal wërsëg wu Yàlla indi si ñun la, parce que mooy xaalis yi ñi yi am ci dëkk yi guerre yi ñu koy rawale di ko ñuulal, wala yi ministères yi di rawale di ko ñuulal. Léegi nag xam naa dañ ko fàtt, kii daa am ko ma yóbbaale, mu fàtte ko ci sama oto. Ma ne ko ah, léegi comme xaalis la kay dafa nar a yàqu, nañ ko raxas, léegi nañ jënd liquide bi ñu raxas.
Peeg nañ ko, jàpp nañ ko.
Ay ca doxalal, heure baa ngi dem.
Déglu.
Te waruñu koo dagg.
Nañ jënd liquide bi ñu raxas ko. Mu ne affaire bi daal 2 millions 800 lay jar, te man instant yi yoruma xaalis. Fekk Pape nee na moom li ko ci boole, gendarme bi moo amoon soxla dem ci sa waay, mooy Kandé moom, Mamadou Kandé moom nekk Dakar, di ko expliquer soxlaam. Mamadou Kandé ne ko man de instant yi yoruma xaalis, waaye am na benn affaire bu ma dal, ci benn affaire bu ma dal, ñaari ñaar daa am ñaari carton ñu fàtte sama kii daal, waaye bi ma lijjantee Bi ma ko xoolee xaalis bu ñuul la, mais bi ma liggéeyee nee na ma gars yi nee na dañ koy raxas 2 millions 800. Sax ne ko man de yoruma xaalis, xaaral ma jox la numéro. Man yoruma xaalis, Pape sax laa doon bëgg a jaay sama oto bi pour finaliser sama projet bii nii. Soo ne ko mais pourquoi pas ñu woo Pape. Léegi gendarme bi jox ko numéro Pape. Pape nee na ci noonu la ci duggee, mais man bi mu ñëwee ci man expliqué wu ma loolu. Léegi après man ma ne ko léegi garaaw nañ raxas, nañ jënd liggéey bi ñu raxas ko. Léegi mu nekk jour samedi, Pape daan ne suba dimanche moom gars yi duñu liggéey, mais lundi bu ngeen xëyee ngeen ñëw. Léegi man lundi bi ma xëy takk sama 2 millions 800, ñu dem Dakar. Biñu àggee ba Dakar ñu dajee rond point Seydou. Léegi après ma jox Kanté xaalis bi, Mamadou Kanté xaalis bi, mu dem ba ci yàgg mu ñëw ànd ak beneen gaayen. Léegi bi mu ànd ak gaayen bi daal di ne ko waxal gars yi expliqué leen quoi. Ma ne ko lan lay expliqué? Mu ne sa waay daan ne léegi bideel bi bi ngeen demee mooy bideel bi produit bi ko war a raxas, bi ngeen demee da ngeen koy denc ci siwo, jël siwo def ci ndox, jël ñaari mbuusi glace def ci, wala ngeen dugal ko ci frigo 24 heures. Ma ne ko lépp pourquoi pas, pourquoi 24 heures? Mu ne c'est parce que noonu lañ koy defee, sinon ngeen fay ma, man ma ñëw ànd ak yéen defal leen opération bi. Léegi Mamadou Kane daan na ko non non non, yow doo dem, non non, parce que kon nit ñi day gën a bëri rek, buñ koy seetloo mi gën a bëri, non non, baax na. Ma ne ko ah kon baax na. Mu ne Kane wóolu nga ko? Mu ne waa. Ma ne kon ne leen dem. Bi ñëwee ñu jël affaire bi denc ko ci frigo bi, ma dugal ko sama frigo man, ñu denc ko ci 24 heures. Guddi googu Yàlla xam na ne nelaw ma, dama faa ne xool ba bët set, gëm ma bët, yaakaar ne suba lay nekk millionnaire. Lu nekk ma xalaat ko ci guddi gi, jënd fi ay kër, jënd fi ay oto, kër gu ma romb waxaale ko sama xel. Biñ xëyee fekk produit bi biñ koy indi, Mamadou Kane moom daa ànd ak ñun ñëw Mbuur. Biñ agsee ba Mbuur, biñ ba denc ko, biñ koy denc ba pare mu ñibbiwaat. Léegi war a xëy suba ñëwaat. Bi mu xëyee suba daa ñëwaat. Léegi bi mu agsee ay 3 heures jot, ñu génn affaire yi ñu war a génne yëpp, jël suñuy paane ndox, jël yëpp, jël suñu omo, jël lépp, jël suñuy masque, suñuy gants, teg, génne paquet bi, tàmbali di raxas. Ñu raxas muy baax, ñu génne xaalis normal, xaalis normal normal, du fóobee, du fóobee, du dara, ba mat 500 000. Léegi buñ dugal dootul baaxati. Léegi mu woo sa waay, waa ji mu jaayoon produit bi, mu woo ko, Mamadou Kane moom daat koy woo. Bi mu ko woowee mu ne ko léegi da ngeen di ñëw Dakar. Léegi expliqué ko ne ko affaire bi dañ doon dóor ba ci ak mais dootul quoi. Mu ne ko léegi ñëw leen Dakar. Léegi ñu talaat oto bi daal dem Dakar. Léegi bi ñu demee Dakar ñu daje waa ji Colobane mu ne.
Saa pareegul de.
Non.
Te moom mi ngi romb ay oto ki ay kër naan.
Di waxaale
ci xelam. Loolu mooy borom jom.
Nañ déglu.
Déglu.
Léegi waa ji daal di ñëw daal dugg ci oto bi. Bi mu duggee ci oto bi daan ne lii ma leen jox ne mosuma ko jox nit mu am moo xam ci lii ngeen ma ci wax. Soit opération bi ni ngeen ko defee moo baaxul, wala ni ma leen waxoon ngeen denc ko moo baaxul. Te fekk bi mu joxe affaire bi sa waay saa bu ko woowee jot ko, saa bu ko woowee mu jël, man tamit ma am confiance. Daa ne ah kon kat comme sa waay saa bu ñu ko woowee mu jël ñu moom, kon triangle ñu li mu jox baax na, parce que man aw moon doute ci ne lii xaalis baax la, parce que raxas nañ ma gis sama kanam. Mu naan ne ma ne ko léegi lan mooy solution bi? Mu ne léegi da ngeen di chargé waat butéel bi 1 million 800, jëndaat pour 3 millions 800. Ma ne ko déet, pourquoi loolu? Léegi la moo tax yow mënoo ñoo jaayaat ko butéel bi nga ñu jaayaat 2 millions 800, ànd ak ñun defaral ñu ko ba mu baax ñu fay la. Mu ne non, parce que carton bi dajji ngeen ko, bu ngeen ko xasee ba dajji dootul baax, foog mu am poudre bi, bu ci ngelaw duggee dootul baax, foog mu am poudre boobu noonu, poudre bi ànd ak liquide bi mu doog ko mën a raxas. Ma ne ko ba ma ne ko beneen solution amul? Mu ne ma beneen solution bi ci am mooy bu leen neexee ngeen loué machine bi, machine bi moom mën na ko raxas ci 30 minutes. Ma ne ko machine bi ñaata lañ ko loué? Mu ne ma 6 millions. Man mi koy liggéey, man intermédiaire bi da ngeen may fay 5 millions, machine bi ki koy liggéey da ngeen koy fay 1 million 500. Ma ne ko am, mu ne ko man ma ne gars yi ah loolu de xanaa du problème. Léegi na leen def noonu, na leen loué machine bi. Ñu ne ko baax na, kon suba danañ indi 6 millions, 6 millions yi nga jox ñu machine bi. Ma xëy suba yoraat jëlaat samay 6 millions. Bu ñu ñëwee ba àgg Dakar dajawaat ko Colobane ci monument bi. Léegi mu ànd ak gaan bi nga xam ne moom la wax ne moom mooy liggéey, moom mooy liggéey machine bi quoi. Léegi gaan boobu mi ngi ko nuyu, mu ñëwee pare gaan bi daan jox leen ko. Ma ne ko jox leen ko leen? Mu ne jox leen ko xaalis. Ma ne ko léegi ana machine bi? Mu ne non, machine bi ci condition lay génnee quoi. Foog bu da ngeen joxe xaalis bi xaar 24 heures après ñu doog leen jox machine bi. Ma ne ko déet, da ñuy luwee kay, da ñuy jox machine ñu jox la xaalis. Mu ne non, du demee noonu, parce que ci ay sart lay génnee quoi, parce que machine bi bu ngeen ko luyee dañ ko war a chargé produit bi liggéey bi ciy dem pour mën a raxas xaalis bi normal. Produit boobu noonu dañ koy def xaar mu mat 24 heures mu doog a mën a opérationnel. Ma ne ko noonu loolu moom doyuma. Wala ma ne ko yéen léegi dem leen ngeen defar loolu ba machine bi opérationnel, suba ñu ñëw jox leen 6 millions yi, ngeen jox ñu machine bi, nga ñëw ñu dem nga dóoral ñu affaire bi mu normal. Mu ne noonu ñoom duñ joobi noonu. Mu ne ma léegi wala bu leen neexee am na beneen option, mooy ngeen indi xaalis bi ñaari carton yi fay 3 millions 800 bon d'entrée, ñu yóbbu ko suñu laboratoire. Léegi daggal leen bon d'entrée, da ngay indi sa photocopie carte d'identité bind ci sa numéro. Léegi ñu raxasal leen ko 1 million bu nekk ñu ne am nañ ci 50 000. Léegi 24 heures bu suba ci heure bi ngeen ñëw jël si ko. Bu ñu ma waxee loolu daal mu mel comme si que man sama xel mi nekkatu fi rek, ma nangu jël 3 millions 800 yi jox ko. Bi ma jëlee 3 millions 800 yi jox waa ji, léegi photocopie sama carte d'identité daal koy jox. Mais loolu yëpp man maa ngi lox quoi, man damaa mel ni ko tiit bay lox, mais xamatuma quoi.
Léegi bi ma ko joxee Pape, mooy sama copain bi ki nga xam ne clim lay defar, ki nga xam ne moom mu njëkkoon wax ne da ko fa dañ ko fàtte ci otoom te ñu ànd Dakar, mu ne mi ngi ci magam bi. Bi ñu nee magam bi daan ne moom tamit ci otoom lañ ko fàtte. Bi ma ko laajee mu ne ma non, damaa bëggoon nga ñëw rek moo tax ma wax la ci sama oto lañ ko fàtte, mais ci oto grand bi lañ ko fàtte. Daan ne xaaral xaaralaat ma ñëw, daal di jël kee jël taxi jaar ne kee jël taxi jaar ne moom mu jël taxi topp ki nga xam ne moo yor xaalis bi. Ci li ma wax nee na waa ji jaar na, parce que waa ji dana woon labo bi biir Dakar la nekk, parce que foofu ñun mënuñu fa dem quoi, top secret la. Nee na bu nee na mënuñu fa xam, mënuñu fa dugg, ne dañuy joxe xaalis bi rek, jox leen carton yi, après ñu ñëw. Fekk bi ñu leen joxe xaalis bi, benn carton bi ñun indi woon nañ ko waaye dañ ko denc woon. Beneen carton bi mi ngi ci Mamadou Kandé, mooy ki nga xam ne moom moo ko for. Léegi mu naan léegi da ngeen di indi ñaari carton yëpp, ñu woo Mamadou Kandé pour mu jógee Kër Massar pour indi benn carton bi. Moom mu ne mi ngi départ di ñëw. Léegi mu ne bu kooku accès rek ngeen woo ma, ma ñëw jël si carton bi. Léegi dugal ko labo, léegi ñu jox ko xaalis ma dem. Léegi Pape daal di jël taxi daal koy topp.
Moom tey moom faaw mu jeex moom.
Des na de.
Ñi moom dañ koy jeexal tey.
Dir bi daa war a kalaate.
Fi mu nar a mujjee doo du neex.
Ah, tey moom faaw mu jeex moom.
Yeggaleel.
Déglu.
Mu jaar biir Dakar, dem Medina, dem Asalem, dem Castor, dem ba xaar Yàlla, dugg ci benn baar. Ci li ma Pape wax, bi mu duggee ci baar bi, taximan bi daan na ko wàccal, wóorut parce que mën naa am buntu sarale. Mu daal di wàcc, daal taxaw ci buntu baar bi, daal di yërndu gis ko. Gisee mu taxaw tuuti, seen ko mu nekk ci biir moom ay gars yi nekk foofu di kaf di ree quoi. Ne surtout muy génnaat, bi mu génn rek Pape kar ko ci buntu bi rek, mu jàpp Pape xëcc dugal ci biir, ne ko am sa xaalis. Pape ne ko yow yaa ngi ma wax ne ma li labo nga koy yóbbu, ñu jox la 3 millions 800, labo bi yaa ngi ne mi ngi Dakar, léegi looy wut ak moom xaalis bi, xaalis bi looy wut ak moom ci baar? Moo ko seen xaalis daa ngi noonu, dem leen fu leen neex, dem leen xooli kenn mu liggéeyal leen, dem leen xooli kenn mu liggéeyal leen. Léegi Pape ba ko créé fa problème. Léegi gars yi nekkoon ci baar bi ñëw foofu nag tàmbali di ko ba wax ak di ko sexetoog yooyu noonu. Moo xam ne xaalis la yor ci li ma wax, daal di génn jël taxi bi, daal di ñëwaat fekk ma mi fekk ma Colobane, daal may expliqué seen bi ni mu demee yëpp. Ma ne ko léegi ñii kon dañ ñoo bëggoon dóor, parce que man ba léegi maa ngi jàpp ne xaalis bi baax na, mais produit bu baax lañ amagut bu ko raxas. Ma ne ko léegi nañ dem sama benn jaay boo xam ne moom connaisseur la, nante la, moom lépp li daw ci temps bi xam na ko. Nañ dem, bu ñu demee xëy na dinañu mën a aider pour moo xam fan lañ mën a amee produit bu baax wala machine bi te kenn duñu nax. Moo mën nañ dem. Bi ñu demee ci sama nijaay boobu ma expliqué ko. Bi ñu demee rek man dama ko réer quoi, waxuma ko dëgg, dama ne ko sama waa ji lañ ko for ci otoom. Waxuma ko ne ko tamit jot naa joxe 2 millions 800, mais dama ne ko ki lañ ko for ci otoom, ñu laajte ba xam ñu am machine bi, ñu ne ñu 6 millions lañ koy lee. Mais bi ñu ñëwee li ñu ma wax moom doyut, parce que dañ ne ma da nga koy joxe, da ngay joxe xaalis bi, xaar 24 heures après ñu jox ñu doog laa jox machine bi. Parce que boobu tax waxuma ko loolu, dama jàppoon ne xaalis bi baax na te dama bëggoon mu wutal ma solution vite fait rek, moo tax li jàll yëpp boolewu ma ko ci. Bi ma waxee ba àggal, mu ne ma pour commencer billet noir amul, billet noir ay dóor la. Ne ma man mii yaa ngi wax ak ki ko gën a xam ci Ndakaaru, muy lii nga nekk nii. Mu ne ma su fekkee yaa moom carton bi, ki nga àndal yaa ngi koy nax, fekkee moom moo indi carton bi ci yow tamit mi ngi lay nax. Yi ñaar xamu ko ci moom carton bi, wala soit am na keneen ku nekk seen ginnaaw di leen nax te waxu leen ma ko. Bi mu ne ma billet noir, mercure, yooyu yëpp dara amu ci, ay nax la. Nax yi mooy ab seen lay doon, danañ ci boole ab gendarme, danañ ci boole ab policier, danañ ci boole ab kilifa, ab sëriñ, danañ ci boole ab juge wala avocat koo xam ne boo ko gisee da nga naan ah kon comme kii ci la bokk kat, lii dëgg la, xaaral ma dugg ci. Te fekk ñun yooyu yëpp bi ñu doon dem di jënd affaire bi yëpp, gendarme mi ngi woon ànd ak ñun de. Gendarme moom moo doon wax noonu. Jour bi ñu waree dem jëndi affaire bi, moom ci la ñëw, damaa ñëw rek fekk ko fi mu taxaw. Ma ne Pape yaa ko woo? Pape ne ma maa ko woo pour mu sécuriser ñu, loolu ma Pape wax. Léegi sama nijaay bi daan may wax loolu, daan ne ma dóor yi mooy billet noir ay dóor la. Ne ma man mii yaa ngi wax ak ki ko gën a xam ci Ndakaaru, muy lii nga nekk nii. Mu ne ma su fekkee yaa moom carton bi, ki nga àndal yaa ngi koy nax, fekkee moom moo indi carton bi ci yow tamit mi ngi lay nax. Yi ñaar xamu ko ci moom carton bi, wala soit am na keneen ku nekk seen ginnaaw di leen nax te waxu leen ma ko. Bi mu ne ma billet noir, mercure, yooyu yëpp dara amu ci, ay nax la. Nax yi mooy ab seen lay doon, danañ ci boole ab gendarme, danañ ci boole ab policier, danañ ci boole ab kilifa, ab sëriñ, danañ ci boole ab juge wala avocat koo xam ne boo ko gisee da nga naan ah kon comme kii ci la bokk kat, lii dëgg la, xaaral ma dugg ci. Te fekk ñun yooyu yëpp bi ñu doon dem di jënd affaire bi yëpp, gendarme mi ngi woon ànd ak ñun de. Gendarme moom moo doon wax noonu. Jour bi ñu waree dem jëndi affaire bi, moom ci la ñëw, damaa ñëw rek fekk ko fi mu taxaw. Ma ne Pape yaa ko woo? Pape ne ma maa ko woo pour mu sécuriser ñu, loolu ma Pape wax. Léegi sama nijaay bi daan may wax loolu, daan ne ma dóor yi moom.
Xalaas. Ndiaye, li foog mu ñëwaat ci suba.
Doo da ciy baax.
Dafa des lu bari.
Dafa des.
Lu bari te foog ñu commentaire ci.
Amul problème.
Bàyyi ci internet yi kay ñu wax ci seen xalaat.
150 17 17 77.
Ba ci kanam ak kanam léegi ci dëggantaan ñu bàyyi Georges.